Def di commerçant yi, ndax mënuñoo muñ ni seeni bagage dañ koy perte. Ñàkk a perte seen bagage yooyu nag tax na ñu def ay plainte yu bëree bëri ci chauffeur yooyu. Waaye tamit chauffeur yi dañuy nekk seen i biir kër, ci seen i kàddu, am ay commerçant yu leen fekk ci seen biir kër, ànd ak ay xale yu góor di leen fayeeku li nga xam ni moom mooy seen i bagage. La xewoon nag ca Mauritanie nga mooy bagage, mooy oto yi nga xam ni frigo yi nga xam ni day yeb lenn ci ay marchandises jógee Maroc, jaar Mauritanie, génn Rosso Sénégal, ñëw Ndakaar ngir jox commerçant yi seen i bagage. Bagage yooyu nag la ñu nangu ca frontière li nga xam ne moom mooy Maroc Mauritanie, te ñu comme chauffeur yi jiiñ ko ñi nga xam ne mooy autorité marocain yi. Ñu déglu ñi nga xam ni moom mooy chauffeur yi ginnaaw démb bi ñu fi ñëwee fii ci buntu Sen TV.
Yi nga xam ne ñun ñooy daw ay chauffeur yuy daw entre Dakar ak Casablanca, di yor suñuy oto, di def transport marchandise, di jëlee fii bagage fii Sénégal, di ko yóbbu ba Maroc, di jaaree par voie terrestre. Ñun nag Yàlla dafa dogal dañoo am problème boo xam ne actuellement dañoo sonn, sës nañ, xamatuñ fuñ jëm. Suñu problème mooy depuis mois de mars suñuy oto dafa nekkoon garé woon entre frontière u Maroc ak Mauritanie. Ndax lan? Tëjug frontière yi, ñu gaare ko foofu. Oto yëpp nag dafa am marchandise ba fees dell, doon xaar frontière yi ubbi ñu reprendre suñu liggéey, ndax corona bi moo tax frontière yëpp tëj. Loolu nangu nañ ko, mais dañoo xëy benn bon jour rek, muy le 22 novembre bi passé, naaru marocain yi génn seen frontière, ñëw fekk suñu oto yi fi mu gaare entre frontière Maroc ak Mauritanie, nga xam ne ñëpp a fay gaare seen i oto. Maroc dafay gaare oto, Mauritanien dafay gaare oto, Sénégalais dañ fay gaare seen oto, ñëpp dañ fay gaare seen oto, daal di dajj suñuy oto, lakk suñuy marchandise, yenn yi ñu taal ko. Liñ ci bëgg ñoom dañ koo jël récupérer ko, parce que dañ koy soxla, parce que marchandise boo xam ne xam nañ ne d'habitude li dañ koy dugal tey xaalis la, te ñun bagage yooyu moomuñ ci dara. Suñuy ñaari collègue dañoo nekkoon foofu sur place bi affaire yi amee, ñoom ñoo doon sàcc, amaana mënuñ ci dara, ñoom ñoo doon sàcc, jël seen téléphone di filmer ak di photo. Ñoom daf leen fekk ci frontière bi, mënuñ ci dara nag, ndax buñ ci mënoon dara ñun ñëpp suñuy bagage maanaam kenn du ko jël, kenn du jël suñuy bagage, mais ñoom ñoo profité di photo, di affaire envoyé ñu lépp. Loolu bi mu amee ak léegi nag, yëgal nañ ko consul général monsieur Massamba Sarr ak Khalil Seck nga xam ne mooy ambassadeur Sénégal au Maroc. Fii yëgal nañ ko ministre des affaires étrangères, envoyé nañ ko lettre, directeur Sénégal de l'extérieur Amadou François Gaye, ñoom ñëpp yëg nañ ko. Depuis boobu ba léegi amuñu benn réponse boo xam ne bu favorable la. Ñuy ñaan nag autorité sénégalais yi, te ñun marocains yi ñoo ngi fii di dugg di génn, amaana liggéey bi ñu daan def ñun muy yor di transporter marchandise di ko jëlee Sénégal di ko yóbbu Maroc, ñoom fi mu toll nii ñoom ñoo ngi koy def. Ñun li ñu daan def ñoom ñoo ngi koy def, te amul benn doomu marocain boo xam ne mu ngi fii Sénégal am fi benn problème. Amul benn marocain bu fi amee, bu yoree vélo sax, bu ko fi yoree, bu amee problème état am da koy taxawu. Te ñun amaana loolu xewewul biir Maroc, entre frontière u Maroc la ak Mauritanie. Autorité marocain yi ñoom ñoo ko def, so les autorités marocains yi ñoom ñoo ko def, ordre bi ñoo ko joxe ñu def ko. Ñun gis nañ leen, xàmmee nañ leen, xamante nañ ñoom bu baax, parce que plus de 10 ans ñu ngi def liggéey bi, am na ñoo xam ne 15 ans ñoo ngi koy def. Oto yi ñoom confisqué nañ ko, fourrière ko seen biir dëkk ci côté seen ko, yóbbu nañ ko biir Maroc. Te ñun oto yooyu moom lañ am, ci la ñuy daan suñu doole pendant des années. Ñun fi mu toll nii 10 mois ngi nii liggéeyuñu, defuñ dara. 10 mois liggéeyuñu, defuñ dara. La preuve mooy këyit yëpp mu ngi nii biñ déposé ambassade, consul général, lépp. Bagage yi 90% moomuñu ko, ay sénégalais commerçant, commerçante, góor ak jigéen ñoo ko moom. Ñun li ñu am mooy yor suñu xottu oto, ñoom ñu jox ñu bagage, fay ñu, ñu transporter ko yóbbu ko destination. 99% yi dañ ñoo topp pour ñu fay leen. Lan lañ leen di fay? Oto bi ci gën a tuuti lim yëpp ëpp na 8 millions, lépp moomoo ko. Ñoom tamit ci loolu lañ daan seen doole. Dañoo am na ñoo xam ne ñu ngi Maroc, am na ñoo xam ne ñu ngi fii. Yenn saa yi ñu fëgg sa kër, ànd ak xale yu góor, seen waa kër, seen jëkkër ñi nag, ñi jigéen ñi seen jëkkër la ñuy àndal, seen i frère, fekk leen seen biir kër, ñii di la publier ci Facebook bi naan la sàcc nga ak nangam ak nangam. Te loolu c'est pas normal, c'est pas normal di xaawi suñu sutura. Yow liggéeyatoo, la nga yoroon di liggéey jël nañ ko. Te état Sénégal ba tey jii plainte yi moom mënu ma la wax ne ñaata yoon laa wuy ji. Man en personne mënu ma la wax ñaata yoon laa wuy ji gendarmerie, police, dara da nga fay dem, dara fu nekk lañ lay plainte, amul kenn ku ñu taxaw.
Ay ca Fall.
Waaw, mu doon lu yéeme. Li ma ci jaaxal nag mooy ku yàgg dem Maroc xam nga ni am na relation bu rafet diggante Maroc ak Sénégal. Bu yàgg yàgg yàgg. Parce que tey jii nii boo yoroon, boo doon yoonu suuf si ngay jaar, boo yoree carte d'identité Sénégal rek mën ngaa jaar yoonu suuf si, jaar Nouadhibou, kenn du la laaj visa, kenn du la laaj passeport, kenn du la laaj dara, da ngay dugg, ndax relation bi am diggante Maroc ak Sénégal. Tey boo doon Mauritanien, xaw ma ndax démb waaye bërki démb, boo dee Mauritanie da ngay am visa pour dem fi nga xam ne moom mooy Maroc. Mu doon ay relation yu bien, yu bien, macha Allah. Kon tey bu ñu gisee dem ba ay Marocains fekk ay Sénégalais ci seen i bagages, te ay oto mauritanien ne fa, ñu bàyyi oto mauritanien yi, ñëw oto sénégalais yi, nangu seen i bagages, jël oto yi dugal Maroc.
Je pense que dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Mais wolof day wax ni waxambaane bu ko bukki dabee ca doxin wala. C'est-à-dire que bu ñu yebee Sénégalais yi nekk bitim réew ci suñu autorité yi nekk ci biir réew mi la, ndax xam nañu ni ñuy taxawee yenn Sénégalais. Bu doon boo laalee benn Sénégalais, autorité yi jug wax ci, dox ci, def ci, je pense que dinañ def attention bala ngaa laal benn Sénégalais. Wax na dëgg, Marocains yi ñoo ngi andi seeni ay auto frigo di yeb ay xaal, di yeb ay lujum, di yeb ay bagages di ko yóbbu Maroc, te dara fekku leen ci parce que relation bu rafet bi nga xam ni moom moo ko am. Du ma wax ni Marocains yi def nañu nangam, du ma wax ni chauffeur si def nañu nangam, mais autorité sénégalais yi, Sénégal nu mu tudd, chauffeur si ngi dem ci ministère yi, ñoo ngi dem ci ambassade yi, ñoo ngi dem fu ne fu ñu yaakaaree ni war nañoo mën a jàppale, ñu jàppale, parce que bagage yi dem na ba pare, mais oto yaa nga fa. Nan la ñuy fexe ba jot oto yooyu, fa la ñuy waxee. Mais loolu ñoom chauffeur yi mënuñu ko, ndax ñoo ngi fii ñuy baagante diggante dig ak seen kër. Ñen ñoo mën a jàppale tey ba chauffeur yi jotaat seeni oto ba mën a liggéey fay commerçant yi? Mooy Sénégal, mooy autorité yi, te dañ leen a seetaan. Je pense que tey tamit du buléet, yàgg nañoo seetaan Sénégalais yi am problème ci diaspora bi, ci sous-région bi.
Aïcha Ndiaga, merci beaucoup.
Yoon nañu bàyyi ci xel bu baax a baax, parce que ñoom tamit ay citoyen lañu. Donc am nañu seen ay droits yi tamit.
Am nañ seen ay droits te vraiment ñaari frontières yi ñun sous région bi wërante, Mohamed. Ñu ñaaw dafa sax xajul suñu diggante. Ah, nañ ci remédier le plus rapidement possible, Mohamed.
Ayca Betty, bala ñuy ñëw ci yow, man dama bëgg Ibou Ndim mi ñëw ak ñun ci waa ji corona woon.
Waa ji corona woon. Ibou de lépp rek la ciy wax.
Vague bi de.
Ibou Ndim.
Waaw.
Waa ji corona woon moom.
Waaw, waa ji sax avant muy corona dafa am lu jiitu, ndax waa ji dafa dem hôpital. Bi mu demee hôpital, feebar dab ko. Yaa ngi dégg, bi mu demee wóoluwul boppam parce que Europe la nekkoon ne di cakaay di def lu ko saf. Bi mu ñëwee dem hôpital, bi ko médecin bi xoolee, dañu ko: "Yow faaw ma defal la test, waaye test bi may njëkk a def ci yow mooy VIH bi, sida bi, parce que ni ma la gisee nii ak ni ngay doxeek ni ngay defeek yooyu, faaw ma defal la test boobu." Sa waay dafa sonn, dañ ko entré ba tëral ko ci lal bi. Bi médecin bi defee test bi, waa jaa ngi tëdd ci lal bi di leen xaar. Médecin bi vite fait mu def test bi nangam sangam, quelques heures après mu ñëw indi document yi, ñëw fekk ko ci lal bi mu tëdd. Mu ni ko: "Defal naa la test sida de." Waa ji ni ko: "Waaw, yow rek laay déglu." Mu ni ko: "Da ngaa positif." Sa waay jommi, am naqar, tëdd. Mais bi ñu doxaatee 2 jours, ñu gis yeneen symptômes yuy feeñ ci moom. Médecin bi ñëwaat ni ko: "Faaw ma defaatal la beneen test corona, parce que yow gis naa ci yow loo xam ni faaw ñu defaatal la beneen test." Médecin bi ñëw defaat waa ji beneen test corona. Sa waaye ngi tëdd moom, jaaxle, sonn lool. 2 heures après, xam nga test yi léegi dafa gaaw, médecin bi ñëw ni ko: "Sëñ bi, yow laa defaloon test sida bi." Mu ni ko: "Waaw." Mu ni ko: "Da ngaa positif." Mu ni ko: "Waaw, wax nañ ma ko." Mu ni ko: "Même corona bi yow laa defaloon test nii léegi-léegi." Mu ni ko: "Waaw, moom laay xaar." Mu ni ko: "Da ngaa positif." Waa ji yëkkat ñaar loxo yi ni ko: "Que le meilleur gagne." Sama yoon nekku ci.
Ñaaw na gën a ñaaw.
Parce que
ñaaw na ba foofu, ñaaw na ba ci hôpital.
Ñaaw na ba ci hôpital dina Wallaay dafa yéeme de.
Na gën a ñaaw.
Day gën a sedd ci moom de.
Ah waaw. Que le meilleur gagne.
Ah, dëgg la.
Fas kanamam xool géej.
Mais ku mujjee gañe nag, Ibou? Ku mujjee gañe?
Moo jaaxal de, xanaa après dinaa dem hôpital visiter ko.
Wala dama koy laaj ko lacrymogène bi rek.
Xam naa ne dama woy ak leen di daaj ci wane
ma. Ngi wàcce wane ma.
Dama koy foog ñu invité ko.
En direct la ma wax li may wax yow.
Nee naa la boo moytuwul di nga tooñ doomu jàmbur.
Direct kay.
Loolu de la ma wax.